Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillah. Wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayaati. Ne wa min lawazimiha, bokk na ci yi munta ñàkk ci yoon wi, minhajuha mooy xàll woowu ñuy jaar, abadan faw, waxate moom ashariatu mooy sharia, fi bad'in ci tàmbali, wa gaayaati ak ci dayo. Mel ne kon sharia mooy yoon wi nga xam ne munta ñàkk ci yooyu ñu doon lim. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Wa rufqatun ak i àndandoo, wa hiya te ñoom ixwanun lahum ñooy seeni mbokk, ixwaan ay mbokk lañ yoo xam ne lahum ñeen la leen himamun ay yitte, maa al wafaa'i ànd akuk matal kóllëre, bi sidqin ci dëggal, fil uxuwaati ci mbokkoo ga. Kon day mel ne fukk yooyu kon mooy la sëriñ bi lim ne ñooy lawazimuha, lawazimu tariqa.
Waaw, kon fukk yooyu moom la tudd wax ne kon mooy yi mënta ñàkk ci ki sóobu ci yoon wi ngir mu fàggu ko ci ab tukkeem. Ci bay yi dafa nirale ki jëm ci Yàlla ak ku ne ci tukki. Nit yi Yàlla yi dañuy faral di wax ne nit ñi dañ leen di misaal ci ñi jëm ci Yàlla ak ñi nga xam ne dañ ak mbooloom jullit dañoo mel ni ñu nekk ci ab dëkk bu nekk cim réew moo xam ne dafa am buur. Waa dëkk ba nag jekk ba yàgg buur ba yónnee fa di leen yëgal ne moom dafa bëgg ñu yëg ne moom dëkk boobu ñu nekk moo ko moom. Ñoom ñooñu itam ay ak njabootam lañ. Bu ko defee nag mu yónnee ay ndigal ak i tere ak ay atte yu mu bëgg daal ñu doxale ko ca dëkk ba. Bañ ko defee waa dëkk ba ñenn ña nangu la ndaw ya wax, gëm ne ci buur ba lañ jóge, ñenn ña weddi ko. Ña ko nangu itam def ñaari xaaj, ñenn ña toog ca dëkk ba di wéyal la buur bay santaane, ñenn ña ne ñoom daal buur boobu su yónnee dañ ko bëgg a ji, dañoo bëgg a dem ba ca moom ñu xam ko. Ci la ñu àndeek ndaw ya nag ñoom bàyyi fa mbooloom dëkk ba, jaar ci yoon nag ba àgg ci seen borom. Ba ñu demee seen borom teral leen teraanga joo xam ne kawee na seen jot, ñu dellusiwaat nag ci dëkk ba bañ jóge woon. Ñooñu nga xam ne ñoo bàyyi woon waa dëkk ba ci dëkk ba dem seeti seen buur, ñooñu ñu tuddee suufiya, maanaam ñi sóobu ci yoonu Yàlla ngir àgg ci moom. Kon dañ ne nirale gu ne ci ab tukki. Kon mu ne tukki boobu kon am na yëtt yëf yu mu aajowoo. Bi ci njëkk mooy war nañoo ràññale fan, war nañoo xam fan lañ jëm. Mooy fi ñu njëkkoon a wax, mooy ci jëmmi suñu borom la ñu namm, moom lañu ci moom lañ bëgg a àgg ci sàkku ngërëmam. Li ci toppaat mooy war nañoo am ku leen wan aw yoon, mooy gidd. Gidd boobu nee na ab sëriñ lay doon boo xam day am fat, maanaam sëriñ bu am boo xam ne daal bu am xaqiiqa, nga xam ne dem na ba suñu borom ubbil ko baatin yu baree bari ci nga xam ne ay kumpa la ci mbooloo mi, ñoom nekkatu dootu nekkat ci kumpa ci ñoom, lu mel ni malaaka yeeg asamaan yeeg suuf yeeg secret yi nit ñi ñu nëbb ci seen xel ak yu baree bari daal ci yoo xam ne kumpa lañ ko jàppee woon, day mujj ñoom dootu nekkati ci ñoom kumpa. Kon mu ne sëriñ bu mel noonu mooy ki war a wane yoon. Sëriñ bii nag bu ñu delloo ci mbindi sëriñ bi dañuy fekk muy wax, mu di ko wutal ay melo. Du wax rek sëriñ kese yam ci, waaye fu mu tuddee sëriñ dana wut aw melo wum ca teg. Am na foo xam ne waasil la ko tuddee, fa man taallaqa bi waasilin wasal, fa man taallaqa bi aksihin fasal. Maanaam da ku àgg ci Yàlla lay doon. Kon ki àgg ci Yàlla mooy ki nga xam ne ku jàpp ci moom moo lay mën a àggale, waaye ku àggut mënta àggale. Léeg-léeg mu ne mooy koo xam ne day wommate jëme ci Yàlla ci di digle lu baax ak a tere lu bon. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bi nawaasix. Léeg-léeg mu ne jëmmale doon joo xam ne boo àndeek moom dalay mottuli, tey day nekk koo xam day xeñtu yonent bi. Wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaxfu rasul. Waaw, am na feneen fu mu wax ne wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamaali. Ki ñu war a topp mu di sëriñ bu yóbboo ci Yàlla mooy koo xam ne day teg tànkam Ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoog moom ci zahir ak baatin, nga xam ne kenn du mën a xebet dara ci moom, léppam taar lay doon. Kon sëriñ bu mel noonu la wax ne ki jëm ci Yàlla mënu ko ñàkk. Am na fu muy wax ne sëriñ si ñett lañu: jàngalekat ak yarkat ak kuy yéegee, kuy tarqiya, cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Ku ci nekk mu ne am na ñetti sart yu war ci moom. Kiy jàngale dafa war a am xam-xam bu wér bu dëppoog bu tegee ci alquran ak sunna, am lamiñ wu leer mu mën a leeral li mu xam, amit xel mu mat mu koy tax a teg tànkam ci jub, nga xam ne du def lenn luy yàq ab deram mbaa luñ koy suufeele, te it am maandu gu toll ni lu mu xamut ne xaw ma ko. Mu ne kii tarbiya war naa doon ko xam ne ku xam àdduna lay doon, xam ne xew-xew àdduna yëpp da koy xam, xam xew-xew jeexit ji muy bàyyi ci mbooloo mi dund ci àdduna si, li muy defar ak li muy yàq. War naa nekk ku xam nit, maanaam ku xam nafs, psychologie, ba nga xam bu xamee, bu gisee nit ki day xam nit ki li manqué ci moom, li sikk ci moom, ay ayibam da koy xam, xam la ko waral ak la koy saafara, ak bu ko saafara ba nag muy def ba dootu jël siwaat. Waaw, war naa dem tam koo xam dafay xam, day xam ruux, ruux mi nga xam ne bokkul ci mbindeef yi ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis. Dafa war a xam ruux ak jagle ya nga xam ne moom la ruux am. Waaw, xam itam atteb jamono, xam maanaam lu ci nekk itam mu atte mbir mu nekk itam mu xam la ca yoon atte, ba nga xam ne day mën a tasarruf. Maanaam bu xamee nit xam jamono, day mën a fab nit kooku, yar ko, yar dindi ci moom bon bon yi, def ci moom baax baax yi, fexe itam ba sànge ko ba bon bon yi mu dindi woon ci moom du dellusiwaat, baax baax yi mu ci defoon itam du deñ. Kon ñett yooyu nee na moo war daje ci sëriñ bi tarbiya. Bi tarqiya nag nee na ñetti melo ci war a daje. War naa doon koo xam ne bu ku mu waxa, ku ko gis mu del ak gis ca delloo la ci Yàlla, ku mu waxal sa yitte yokk, mu yokk sa yitte, mu yëkkati sa yitte, maanaam gën laa sawarloo ci jaamu Yàlla, yëkkati sa xaal. War naa doon koo xam ne ku jaxasoo moom am ak leer. Mu ne koo xam ne dajale na ñetti xeet yépp, kooku mooy cheikhul kaamil, al murabbil kaamil. Koo xam ne man jàngalekat la, yarkat la, tarqiyakat la, kooku mooy ki nga xam ne ku ko xas am dootoo ko wecc, dootoo ko bàyyi. Bu demoon ba génn àdduna it doo wutaat keneen. Mu ne nag koo xam ne am na ku matul kooku nag, kon na xool la ne ca moom, la manqué mu wuti ko ci keneen. Kon daal nee na dalil sëriñ boobu kon mënta ñàkk ci ki nga xam ne moo jëm ci Yàlla.
Waaw, ci sëriñ boobu, sëriñ bi ni mu waxee ci bayit bi dana tegtal. Tegtal boobu lu mel ne sëriñ. Mu mel ne ndax ma na cee dégg ne am na yeneen tegtal lu dul sëriñ. Ak it lim ci gis nañ ci ay mbindam fu muy waxe ne kitaabati qaimatul maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama.
Dëgg la.
Mel ne am ay mbindam léeg-léeg mën naa taxaw taxawaayu sëriñ. Loolu naka lañ koy mën a?
Waaw, sëriñ bi waxee aji tegtal, aji tegtal la wax fii, gidd. Gidd boobu daal ne mel nit sëriñ, ko mel ni sëriñ benn xeet la ci xeet yi ñuy tegtale. Waaye kon ñu dégg ci ne am na yeneen tegtal, yeneen ñu mën a tegtale ñu dul sëriñ. Bokk na ci mbind téere yi: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi wa huwa shariatu nabii Mustafa salla musalliman alayhi zulufa, ba bay ja jeex. Mu ne boo gisul ci jamono sëriñ bu matub sëriñ, na nga jàpp ci téere yi def ko muy sa sëriñ. Téere yi li mu bind rek dayam ci, te loolu mooy shariatu. Kon loolu benn tegtal la ñu noonu. Ñaareel bi mooy moom ci boppam wax na ne ay mbindam day yóbboo ci Yàlla. Yaquudu xattiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzahzihan kulla marid ila siwal muallami. Ak kitaabati qaimatul maqaama cheikhi murabbin yahabul maqaama. Kon dégg na ci ne mbindam doy na sëriñ. Bu ñu ne mbindam doy na sëriñ nag, foofu faaw ñu jël mbind mépp boole ko. Kon lim bind lépp ngay jël, lim bind muy xam, muy jàngale xam-xam, téere xam-xam yi da nga koy jël teg ko. Bu ko defee ci moo lay jàngal sa diine, nga xam ko, xàmmee lu baax, xam lu bon, mu mel ni làmp la bu lay niital di la wan yoon yi moom. Kooku mënta ñàkk. Li nga xam ne moom la bind mu di xasida itam, nga xam dafa am leer bu ci nekk, am baatin bu ci nekk ak mbóot, nga xam ne boo ko dee jàng, lii ab taalibe di soxla ci sëriñam muy madat, muy kàttanu baatin bu muy jëlee ci ànd gi ñu ànd sëriñ bi ak leer kooku itam dafay nekk ci xasida yi. Bu ko defee loolu itam kon dafay mel ni kon li nit ki soxla ci sëriñ bi mooy mu di ko wan yoon wi, Ba noppi itam di ko xëccaale ci kàttanu ruuxam, kàttanu ci baatinam. Ñaar yëpp ñu ci biir mbindam. Ba nga xam ne kon ku jàngoon li sëriñ bi digle, téere yi sëriñ bi bind di ci jàngale diine, ku ko jàng te dégg ko na mu ko war a déggee, tënk ca boppam di jëf ndigal yi, di bàyyi tere yi, boole ko di jàng alquran, di jàng xasida yi, kooku mel na ni am na kon ku ko tegtal yoon wi. Fi ma tegtaloo ne mbind mi la wax, waaye waxut xasida yi rek ñu yem ci, waaye mbind mi lay wax ñaare, kitaabati ngay dégg, wala xatt yi, wala tawaalif yi, nga xam ne yëpp lay indi. Am na bay wu gën a leer woowu fi ñu waxee ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bi mad. Foofu xeeti mbind yëpp la boole foofu ci bay woowu, ne yow sunu borom da nga jubba, da nga gindi sama njaboot ci sama mbind li ma bind ci tawxiid ak ci fiq ak ci tasawuf, xam nga ko mooy tere xam-xam yi, ak li ma bind ci ay xas di nga xam ne ci zikru la jëm ak salaatu ala nabi ak mat. Kon ñaari xeeti mbind yëpp ngay la nit kiy boole, te boo noppi nag tënku ci ñoom ñaar, sàmmonte teggin ya war ci ku koy jël. Su ko defee loola itam dana ko doy ab sëriñ. Am na fu mu waxaat tam ne saxoo salaatu ala nabi, am na sëriñ bu wax ne doy na sëriñ, muy Sanusi. Wax na ci Masaalikul Jinaan ne qad nassa cheikhuna Sanusi Sharif radiya anhu llahu rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi li jazbihi lfata li qurbi lxibbi. Mu ngoo ko te moom sax mel na ni ci yoon woowu la jaar, bi nga xamee ne dem na ba ñu fi fekkoon ñu di sëriñ, mu jaar ci ñoom ba raw leen, te yoon mënti ñàkk ab sëriñ, dafa jàpp salaatu bi, saxoo ko, saxoo ko, saxoo ko, ba Yàlla may ko tawfiq mu mën a àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci di ko gis jàkkaarloog moom. Suñu borom ne ko nag jël ko def ko muy nekk sa wasila. Ci lay waxee ne dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadin li samadi. Waaw, kon daal mën nañu wax ne tegtal bi moom ñaar la: kuy jàpp ci sa loxo di la yóbbu, wala koo xam ne du jàpp ci sa loxo waaye dalay wax ne barab sàngam ngay jaar, jaar barab sàngam, jaar barab sàngam. Mas naa wax ne ab sëriñ du caageenu day tungoom taalibe bi di ko tëpp, di ko cëppeel àjjana, waaye juróom ñeenti yëf la seq ak moom. Da koy wan yoon, bu ko defee mu jaar ca. Su demee ba àgg ci foo xam ne ab siifo la, siifo mooy ab noppalukaay, bu defee ne àgg na, mu ne ko déet, àggoo foofu, noppalukaay la, mu jógaat. Su demee ba àgg ci ay cëlante foo xam ne ay yoon yu bare fa daje, xam lan la ci war a topp, mu ne ko toppal yoon sàngam. Bu ko defee nag bu jëmee ci lu koy lor, bu naree jëm ci lu koy lor mu xàjji ko, bu lu koy lor naree jëm ci moom itam mu xàjji ko. Maanaam bu naree topp bakkan wala bànneex wala àdduna mu jàjj ko, bu ko seytaane wutsee wala keneen ku ko yàqal itam mu dox diggante ak moom. Mu ne juróom ñeent yooyu la ab sëriñ séq ak taalibe.
Kon mel ni kon zaadu bi la ci teg.
Waaw, yóbbal bi nee na ki jëm ci ki ne ci yoon mënta ñàkk ab yóbbal. Yóbbal bi mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy def ndigal ak bàyyi tere ci zahir ak baatin. Waaw, ragal Yàlla mooy li ëpp solo ci diine. Xeeti yu yëpp mu ngi ci biir ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko mës a dénk ne ko alayka bi taqwallah fa innahu jimaau kulli xayr. Na nga ragal Yàlla, ragal Yàlla mooy ci la yiw yëpp daje. Moom sëriñ bi itam nee na woon bu leen sàkku teraanga ci lu dul ragal Yàlla, ndax teraanga ci ragal Yàlla la nekk. Kon ci ragal Yàlla la ñuy gënantee ci lislaam. Lislaam ci ragal Yàlla la def nattukaayu ngëneel. Ku la gën a ragal Yàlla rek moo la gën. Inna akramakum indallahi atqakum. Kon ragal Yàlla googu kon mooy yóbbal bi. Mu ne faaw itam dana war a am ngànnaay. Ngànnaay li mooy njàpp, am njàpp, saxoo njàpp. Ndax njàpp ngànnaay la, ndax boo bëggee julli wala nga bëgg a tudd Yàlla wala lépp loo bëgg a def ci xeeti jaamu Yàlla yi, fekk la nga yor ak laab, kon mel na ne yow gànnaay woon nga ba noppi. Wax nañu ne sëriñ bi ci ñi mu daan yar, daana leen yar ci ñu taxoom njàpp, maanaam foo leen fekk rek dañuy ànd akum njàpp. Daana leen yar itam ci fu waxtu julli jotee, fu ñu mën di nekk dañuy noddu julli, donte kenn lañ tam.
Kon mu teg ci ne mel na ne ab làmp yi
am na nee na tam ab làmp mënta ñàkk ci yoon wi mooy tudd Yàlla. Waaw, mooy saxoo tudd Yàlla. Saxoo tudd Yàlla. Bu demee ci Masaalik mu ngay wax ne saxoo tudd Yàlla moo gën a màgg lépp lu ab taalib bi def ginnaaw bu defee ay farataam. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Qad qultu zalika bila inkaari wala bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Fa kullu man sa'alani fa li jawaab qablu wala qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Kon saxoo tudd Yàlla Tudd Yàlla nag la ca gën mooy jàng alquran ak salaatu ala nabi. Waaw, saxoo ko kon moom mooy loolu mooy lampe bi niital ki ne ci kaw yoon woowu.
Mu tekki ne kon bokk na ci ay mataaya.
Am na ay warwaay ki jëm ci yoon, ki aw ci yoonu Yàlla mënta ñàkk mu am warwaay bu muy war. Mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe mooy mu am ay bëgg-bëgg yu sari yu muy bëgg. Wax nañu ne nit ñi ñetti xaaj lañu: ku bëgg àdduna ak ku bëgg àllaaxira ak ku bëgg Yàlla. Kon nag ka bëgg Yàlla mooy ka ci gën a kawe yitte, ndax wa ridwaanu minallaahi akbaru. Waaw, kon kawe daal, kawe yitte daal bokk na ci warwaay yi nga xam ne ñu jëm ci Yàlla dañ koy war. Xam nga sëriñ bi jamono yi muy waaj a dem ci géej gi, fekk na mboolem maqaamaat yi nga xam ne gaa yu baax yu jëkk yi daanañ ko làq yépp làqoon na ko ba noppi. Waaye mu am lu mu teg bëtam ci kanamam loo xam ne wax na ne ñàkk ko ñu daggate ko, ñu dagg ay cëram moo ko gënal ñàkk loola. Te loolu mi ngi ko mënoon amee ci yoonu géej gi. Kon loolu day tegtale yitteem ju kawe.
Mel ne mu teg ci sukkootukaay.
Waaw, am na faaw mu yor ab dokk.
Dokk.
Ab dokk bu muy ŋàbbu. Dokk boobu nee na mooy lot. Maanaam nit bañ a yëg, bañ a doyloo leen ni boppam. Nga xam ne day wéeru ci Yàlla wéeru gu mat sëkk, du gis, du doyloo, du wéeru ci lennam, du wéeru ci xam-xam, du wéeru ci am-am muy alal, du wéeru ci farlu gu mu am ci diine wala jëf ju baax wala jikko yu rafet wala lenn lu mu am daal ci lu ko Yàlla may. Du tax mu gis loola ba def ci yaakaaram. Jëmmi Yàlla kàttanam rek ci lay def yaakaaram. Waaw.
Mel ne foofu it lu am na lu mat a leeral mooy lu ñuy jaawale ñàkk ci wéeru, maanaam nga xam ne ñàkk koo gis ak woyefal ko.
Waaw.
Ci ñàkk a def.
Waaw.
Yaakaar naa du benn.
Déedéet, du benn, ndax dañu wax ne jaamukati Yàlla yi ñett lañu. Kuy jaamu Yàlla ngir ragal sawara ak bëgg àjjana, ak kuy jaamu Yàlla te ragalut sawara yaakaarut àjjana, waaye da koy def rek ngir li ko Yàlla digal. Xam ne moom bàyyiwul xel ab yool, yaakaarut ab yool, waaye Yàlla dafa li ko Yàlla digle rek moo tax mu di ko def. Ak kuy jaamu Yàlla ngir màggal Yàlla, nga xam ne moom dafa xam ne Yàlla bu màgg la, mu di ko jaamu ngir màggal ko. Kon jaamu Yàlla moom ku ñu war a jaamu la, koo xam ne moom dafa digle itam jaamu ko. Kon nit ki dafa topp ndigalul Yàlla. Topp ndigal nag ak yaakaar pay ga duñu benn. Kon ñàkk yaakaar sa jëf bu mu tee nga jëf, ndax dañuy wax ne Yàlla ci jëf yi lay jaare, ci lay jaarale ay atteem. Sabab ci sabab daal ci lay jëfee, ci lay doxale ay atteem. Moo tax bu ñu jàngee alquran wala xadis yépp dañuy gis ne buy wax pay bu nekk da koy lëkkale jëf. Bu dee ña dem safaan ba dana islawha bima kuntum takfurun, waaw, udxuluha udxulul jannata bima kuntum ta'malun. Waaw, mu ngoog.
Mu mel teg na ci ne wal xisaamu mooy ak laxasaay.
Waaw, kon ñu aw ci yoon dañuy aajowoo laxasaay. Laxasaay nee na mooy takku ak pas am pasteef ci jéem a am xaqiqa, jéem a am xaqiqa yi, xaqaayiq yi, xaqiqaat mu da ko jamu. Xaqiqaat mooy ay dëgg-dëgg. Diine lu ci nekk dafa am zahir ak baatin. Ba lu ci nekk nag baatin bi la ñuy tuddee xaqiqa, mooy cërub xol bi, li xol bi am ci jëf ji, loolu mooy xaqiqatu ba. Masalan bu dee julli la, teewlu bi nit ki teewlu mooy xaqiqa, mooy dëgg-dëgg julli kon. Waaye yëngutu yi, sëgg beeg sigg beeg taxawaay ak jotaay yi, loolu ay jëf la yu ñuy gis, waaye dëgg-dëgg julli gi du yëngutu yooyu, waaye mooy teewlu gi nit ki am, mooy xaqiqaam. Bu dee koor, yéene ji nit ki bàyyi gi nit ki bàyyi li muy bàyyi te Yàlla tax, muy waaw. Kon yooyu mooy yi am solo ci kii. Kon daa fexe ba am xaqiqatul iman, muy almaarifatu billah, ak xaqiqatul islam muy al yaqin, wala xaqiqatul ihsaan muy al wusul. Kon xaqaayiq yooyu mu di ko jéem am. Am na ci saxaaba yi ku ñuy wax Seydina Xusayfatu bnul Yamaan, dañ ko masalaaj ne ko kayfa asbaxta? Mu ne asbaxtu muminan xaqan. Ñu ne ko li kulli xaqin xaqiqa, fa ma xaqiqatu imanik? Mu nekk asbaxtu ka anni ara ahlal jannati fi jannati yunaamuun wa ahlal naari fi naari yuazabun.
Koo laaj ne ko noo xëyee?
Noo xëyee, na nga fanaane? Mu ne gëm piir laa fanaane, gëm dëgg-dëgg, ci ngëm dëgg laa fanaan. Ñu ne ko foo toll balaa? Mu ne ci ngëm dëgg laa toll. Ñu ne ko ah, dëgg goo gis am na saal, yow luy sa saalu dëgg? Mu ne fii ma toll daal maa ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñu baax ñi daan def lu baax bañ tàbbal leen àjjana, mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñu ne ci àjjana ñu di leen xéwal. Ñu bon ñi daa mooy bañ tàbbal leen sawara, mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloog ñoom ca sawara ñu leen di bugal. Maanaam àgg naa ci wóolu li Yàlla dëxale ak li muy tëkkoo, wóolu naa ko wóolu goo xam ne buñ dindi woon kiiraay yi sama diggante ak àjjana ak sawara ma di ko gis, gëm gi ma ko gëm di yokk. Waaw, kon nit ki di jéem a àgg foofu ci wàllu kóolute ak xaqiqa, loolu bokk na ci seeni mbir, mooy seen laxasaay.
Mu teg ci ne wa min lawazimiha minhajuha, kon bokk na ci li munta ñàkk ci kon mooy xàll yoon wi nga xam ne ci la nit ki jaar, ndax nit ki bu jëlee ay waajtaay yépp ci teguwul ci yoon wi it day mel ne war a mën a àgg fi mu jëm.
waaw Daa dëgg la. Léegi mu ne faaw aw xàll mënta ñàkk bu nit di jaar. Ñëpp jubóo na ci ne ku jëm ci barab da ngay am aw yoon wooy jaar, aw xàll wooy jaar. Fi mu nekk nii moyen transport yi muy bari bari, moyen bu nekk am na fu muy jaar, ba ci jaww ji sax mooy yi ci jaar, te buñ fétal jaww ji fu leen neex jaar, am na ligne bu ñuy topp boo xam buñ ko jàddee rek musiba am. Bu dee ñi jàpp ci ndox mi am na ligne bu ñuy jaar, bu dee jaar ci jéeri ji tam naka noonu. Kon boog ku jëm ci Yàlla itam faaw dana am yoon woo xam ne ci ngay jaar. Bu ko defee yoon woowu nag moom la ñu tuddee shariatu. Mu ne nag ñoom duñ wàcc shariatu bu ñuy soog a jóg ak ba ñuy àgg, bu ñu àggee sax du tax ñu wàcc ko. Waxoon na feneen ne wa man yaxud baxral xaqiqati bila fulki shariati wa xumquhun jala. Mu ne xaqiqatu géej la, shariatu mooy gaal gi ñu koy jéggee. Mu ne ku bëgg a jaar ci géeju xaqiqatu te duggoo ci gaalu shariatu, nee na kooka ab dof la. Kon shariatu daal mooy yoon wi nga xam ne ci la, mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar. Shariatu nag buñ delloo ci ay mbindam day wax ne mooy gëm Yàlla gu tege ci xam-xam ak jaamu Yàlla gu tege ci xam-xam. Maanaam bu fekkee diine mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan, liimaan ak lislaam bu ñu leen boolee ñoom ñaar mooy shariatu. Lixsaan nag moom mooy xaqiqatu. Nga xam ne booy xool kon day mel ni xaqiqatu mënta am te shariatu amul, ndax gëm ak jëfe ak sellal. Kon sellal mooy nga sellal gëm la sellal jëf. Kon boo jëfut gëmoo doo mën a sellal. Waaw, moo
Day mel na kon xëy na leeral na diggante relation bi am diggante sharia ak xaqiqa fii.
Waaw.
Ñu baree bari dañ cee seen dégg daf cee des. Dafa ñu baree dañoo yaakaar lenn li mën naa dem bàyyi li ci des, wala foofu boo fonkee sharia woyefal nga xaqiqa. Xëy na ak xaqiqa mën nañ ko tudde fii ak taalibe ngir ñu gën koo mën a dégg. Boo fonkee ak taalibe fokk nga woyefal sharia, boo fonkee sharia fokk nga woyefal ak taalibe. Mel ne day mel ne daal ñaar yoo xam ne dañoo am ak tanaa ak jàkkaarloo. Yaani déggin wi mel ne des na ci lool.
Waaw, ni ñu ko mën a misaal daal. Ni ñu ko mën a misaal daal mooy ab dërëm. Ab dërëm day am ñaari faas, bu fare kaw ak bu fare suuf. Waaye fi ne mënoo leen a teqale ñoom ñaar ñi. Foo amee dërëm bi faaw nga am ñaar yëpp, wala doo am dërëm. Su ko defee kon nit ki dañ ne ruux la ak yaram. Ruux gi daa am wàll ci jaamu Yàlla gi, yaram bi am wàll ci jaamu Yàlla gi. Su ko defee wàllu yaram wi dañuy tuddee shariatu, wàllu ruux gi moom la ñuy tuddee xaqiqatu. Kon nit ki ni mu war a sellale xolam, defaree ko ay jikkoom, noonu tam la cëram yi Yàlla sàkk, la cër yooyu itam war di yëngatoo ci li nga xam ne moom la Yàlla digle. Moo tax ñu wax ne xam-xam ñaari xaaj la, xam-xamu zahir ak bu baatin. Xam-xamu zahir mooy defar kaw gi, bu baatin mooy defar biir bi. Kon nit ki dafa am biir ak bit, balaa jag nag biiram day jag, bitteem itam jag. Waaye ku ne xam ne nag biir bi ëpp solo bitti bi, biir bi moom moo ëpp solo bitti bi. Maanaam nit ki gëm-gëm gu wér, xol bi laab, di koy rafet, bu ko defee lu mu góorgóorlu nag ci ndigal yi ak bàyyi tere yi, loolu day daal di kii. Moo gënoon tam maanaam mu yëngatu ci li ñuy def lépp bañ defee ne ku baax la, te fekk biiram boobee dara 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 baaxu ci. Moo tax mu wax ci bu demee ci Masaalik, mi ngi nettali waxi imam Malik bi ñuy wax ne ku jëf, ku yem ci sharia, ku yem ci shariatu képp boole woo ci xaqiqatu, nee na kooka faasiq la, kàccoor. Waaye koo xam ne nee na ci xaqiqatu la bëgg a yem, lu ca boole shariatu, nee na zindiq la. Zindiq mooy naafeq, bu naafeq ku tuddoo diine te dëgg ci moom.
Mu ne ki nga xam ne daal moo boole ñaar yëpp, shariatu ak xaqiqatu, mooy ki mat kilifa, ki ñu war a roy, ki ñu war a topp. Waaw, moo nekkoon léegi nit ki dafa war a boole ñaar yëpp, mooy tax mu nekk ku mat, ku ñu war a roy.
Mu teg ci ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun, kon mënta ñàkk yoon wi it am nit ki am ci ay àndandoo.
Waaw, ay bokki taalibe mënta ñàkk yoo xam ne yaa ñoom yéenay bokk ak bëgg, bokk pas-pas, bokk yéene. Su ko defee ngeen fasante kóllëre, jàppe seen bopp ay bokk, ku ci nekk dëggal bokk gi dox sa diggante ak sa morom, nga jàppe nga dëggal ko, kóllëre gi dox sa diggante moom itam nga matal ko. Su ko defee yéen ñëpp ngeen àndandoo nag di dimbalante ci loo xam ne mooy yéwénal seeni mbir, ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ñu gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lañu, dañoo war a defar seen bokk. Kon ki jëm ci Yàlla mënta ñàkk mu am ay bokk yu mu bokkal yitte ak yéene ak pas-pas, fasante ak ñoom kóllëre, ànd ak ñoom dugg ci seen biir, di dimbalante ak ñoom. Su ko defee ñu bokk di jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla yi def ci am loo xam ne nit mënu ko def moom dong, faaw da ngay ànd ak ñeneen ngeen def ko. Boo demee ci suratul asr, innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat, mu mel ni loolu ku ci ne mën nga ko def. Waaye watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri, loolu kenn mënu ko def. Waaw, kon faaw dimbalante mënta ñàkk ci ñoo xam ne Yàlla moo leen tax a jóg.
Jërëjëf. Kon dafa mel ne loolu moo doon fukk yi nga xam ne mënta ñàkk ci yoon wi.
Waaw.
Ku jëm ci ku sóobu. Xam ne kon dana amub jubluwaay.
Waaw.
Dina amit li nga xam ne mooy tegtal.
Ku koy wan yoon wi.
Ku koy wan yoon wi. Dina amit ab yóbbal. Dina amit ngànnaay. Dina amit lu koy niital. Dina amit waruwaay. Dina amit sukkootukaay. Maanaam ak dokk. Dina amit ak laxasaay. Dina amit yoon wi nga xam ne ci lay jaar. Dina amit ay àndandoo.
Waaw, mu ko.
Kon mu leeral ko ne kon jubluwaay bi kon mooy li nga xam ne moo ko tax a jóg.
Waaw.
Mooy nammeel gi muy am. Tegtal bi kon mooy sëriñ bi koy wan. Wala mbindi sëriñ bi nga xam ne Man moo koy wan.
moo koy wan.
Yóbbal bi mooy ragal Yàlla gi. Ngànnaay li mooy njàpp mi taqoo. Làmp bi mooy tudd Yàlla. Waruwaay yi kon mooy yitte yu kawe. Dokk bi kon mooy lot gi muy lot. Nga xam ne du sukkandiku ci lenn lu may suñu borom. Laxasaay gi mooy dogu gi muy am. Ci bëgg lenn lu nekk mu àgg ca dëgg. Ak yoon wi. Te mooy sharia. Ak àndandoo yi nga xam ne ñooy mbokki taalibe mi nga xam ne ñoo bokk yitte, bokk jubluwaay. Mu tekki ne wal kullu min jumlati saadaati du rutabin yakfil murida maridan zagawayaati. Wal kullu képp min jumlati saadaati, kenn ku nekk ci mbooloom sang yooyu, zu rutabin boroomi daraja la. Koo xam ne kon yàkk fii danay fegal al murida murid ba, dana ko fegal maridan aji féeteerlu, zagawayaati kuy boroomi mbewte.
Waaw.
Wala boroomi réer.
Dëgg la. Xam nga dafa mel ni bi mu jógee ba léegi yoon wi la wax, da doon rëdd yoon wi. Fii la, fii la, fii la. Mel ni nag léegi bi mu ko rëddee am nañu ci jaar ñoom ba àgg fañ jëm. Bañ àggee fañ jëm nag nañu mel. Mel ni foofu la loolu la tàmbali. Kon melow ñi àgg ci Yàlla. Sifaatul waasil nga mel ne moom lay wax nii. Mu ne kenn ku nekk ci sang yooyu nga xam ne ñoom lay tagg, ku ci nekk dafa am ay daraja yu rëy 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 fa sunu borom, ak may gu rëy goo xam ne mën na caa xettalee képp ku ko yaakaar. Nga xam ne képp ku jàpp ci moom def ko muy sa wasila, seytaane mi nga xam ne moo bew tey bewloo, moom dana dox sa diggante ak seytaane soosé ba du la mënal dara, dana la wommat ba yeggale la ci Yàlla.
Mu ne kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati. Kullun képp ci kullun min al qawmi, kenn ku nekk ci nit ci sang ci gaa yu baax yooyu, cheikhun ab sëriñ la, aalimun bu am xam-xam, wariun ku sàmm, minhum am na ci ñoom murabbin koo xam ne aji yare la, day yare bi azkaarin ci ay sikkar, wa xaalaati ak i xaal ak i mbir. Minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil isharati. Minhum am na ci ñoom kon muraqin koo xam ne day yéege bi xaalin ci xaal, wahdaha dong, abadan faw. Minhum am na ci kon murabbin koo xam ne day yare, muraqin di yéege bil isharat ci ay junj. Kon mi ngi mel ni mi ngi tàmbalee wax xeeti
waaw sëriñ si. Waaw, mi ngi tàmbalee wax xeeti sëriñ si. Mu ne kenn ku nekk ci ñoom sëriñ lay doon boo xam ne aalim day boroom xam-xam lay doon. Xam-xam ñaari xaaj la, xam-xamu zahir muy sharia ak xam-xamu xaqiqa muy xam-xamu baatin muy xaqiqa. Ki nga xam ne nag mooy mat sëriñ dëgg-dëgg day boole ñaari xam-xam yi, day nekk géej ci xam-xam bu ne. Dana wax ci kanam ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati. Kon ñoom dañuy géeju ci sharia, géeju ci xaqiqa ci xam ba noppi nañ ko xamee ñu jëfee ko noonu, mooy sàmm gi. Xam ne lañ xam lépp dañuy sàmmonteeg moom ba jëfe ko nañ ko xamee.
Duñ jege lenn loo xam ne luy ab safaan la ci zahir wala ci baatin. Nam ko waxe woon ne fa ya'tasim bi sunnati bi an yulaasima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Waaw, kon kooku alim lay doon, nekk ku sàmm. Kon sàmm googu kon aw melo la ci sëriñ bi, xam-xam ci la. Kon sëriñ bi day am xam-xam sharia ak xaqiqa, lu ci ne mu géeju ca, da koy booleeg sàmm, maanaam du jege fenn lu ñuy tere ci zahir wala baatin. Bu ko defee nag loolu mooy melo yi ne ci jëmmam moom. Bu ko defee nag mu ñëw nag ci ki sëriñ yi nga xam ñooy yóbboo ci Yàlla seeni xeet. Mu ne am na sëriñ boo xam ne murabbin rek lay doon, cheikhul murabbi rek. Am boo xam muraqi rek la, am koo xam day boole ñaar yëpp. Murabbi bi nee na minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati. Am na ñoo xam dañuy tarbiya ci ay zikar, maanaam ci ay wërd, di joxe ay wërd, ñoo xam ne ay wërd la ñuy joxe, dañuy jox seeni taalibe. Am na ñoo xam ne ci xaal lañuy tarbiya seeni taalibe ba tey, maanaam nga xam seen melokaan rek, nga xam jaxasoo gi taalibe bi jaxasoo ak ñoom, ci lay xamee moom ak manquéam ak bonam, ci lay xamee itam matuk sëriñ bi ak baaxam. Su ko defee muy soppiku ndànk-ndànk, di soppiku ndànk-ndànk, doon sëriñ bi waxu dara itam, ci noonu lay nekk di soppiku di soppiku ba keroog muy baax. Kon am na ñoo xam ne dañuy joxe ay wërd, nit ki dem di wërd ba muy àgg ci Yàlla. Am ñoo xam ne dañuy taxaw nit ki duñ ko jox sax wërd, taxaw moom rek muy ànd ak ñoom bu dégg bëccëg, taxaw ñoom ba keroog mu leen di defar. Am na ñoo xam ñaar yëpp lañuy boole, dañuy boole taxaw moom ba noppi di ko jox itam wërd. Am na ñoo xam ne ñoom dañuy yéege kuñ tarbiya ba àggal, moom la ñuy tarkee, moom la ñuy yéege ci seen xaal, ci seen melokaan, melo yi ñu mel moom, àgg gi ñu àgg ci seen boroom ak sell bi ñu sell ak leer yi ñu làmboo ak yitte ju kawe ji ñuy yor saa su ne, mooy tax ba bu ñu taqoog seen taalibe dañ koy yéege àggale ko ci boroomam. Am nañ ko ñoo xam dañ boole nag tarbiya ak di tarqiya, minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Am na ñoo xam ne dañuy boole tarbiya ak a tarqiya, waaye lépp dañ koy defee ci ay ishaaraat. Ishaaraat mooy joxe ay ndigal ak i tere, defal nangam, bul def nangam. Nga xam ci defal nangam ak bul def nangam yooyu ci la ñuy tarbiya, ci la ñuy tarqiya. Am na ci ñoom, waaw.
Mu ne kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan yakfi l muridina anwaa shaqawaati. Kenn ku nekk kon ci sëriñ soosu, xabirun aji xam la, bi adwaa'il qulubi ci jàngoroy xol yi, maan boole seen, yakfil muridina dina fegal murid yi, an taalibe yi, anwaa shaqawaati mboolem xeeti texeedi yi.
Waaw, ñoom kon dañu leen di misaal, dañ leen niraleeg ay docteur, docteur yi xol lañ nga xam ne ku ñëw ci ñoom buñ la xoolee dañuy xam jàngoro yi nga am, xeeti jàngoro yi xol yi nga am dañ koy xàmmee. Jàngoro ju nekk dañuy xam la koy teg, la koy waral ak la koy faj, ak buñ ko fajee ba noppi luy tax dootu delluseeti, loolu dañ koy xam. Kon daal ñoom dañuy diagnostiquer jàngoro xol yi, ndax xam guñ ko xam, xam gu mat guñ ko xam. Loolu moo tax nag ku képp koo xam ne jokk nga ci ñoom, yaakaar leen, wala muy xeeti woro yi dañ koy dindi ci yow, ndax xam nga ñi xam jàngoro xol.
Mu ne kullun karimun taqiyun zuhudan wasaxan yumdi nasihata fi kullil bariyaati. Mu ne kullun képp ci ñoom karimun aji baax la, aji tedd la, taqiyun aji ragal Yàlla la, zuhudan boroomu njub la, wasaxan ak tab, yumdi dana wëyal, dana joxe an nasihata laabiire ga fi kullil bariyaati ci mbindeef yépp.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo baax. Karim ku baax mooy ku tabe daal, ku tàlli, koo xam ne ku bari njariñ. Ñoom nag bu ñu waxee njariñ yemale ko ci njariñu zahir, ndax ñoom zahir lu ñàkk solo la ci ñoom. Kon seenu tab la ci ëpp solo mooy tabu baatin. Kon ñoom ku ci nekk ñoom kon ñu tedd lañ daal, ñu baa ñu rafet ay jikko lañu, waaye ñu bari ay njariñ lañu yoo xam ne ku taxaw ñoom lu mu néew néew da nga jariñu ci ñoom. Benn bu dee ko yeyoo njariñu àdduna alaxira dana boole ñaar yëpp. Bu dee koo xam ne àdduna dong ko tax a jóge du tee dana am njariñ lu ko jariñ ci àdduna ba aajum dana faju moom ci àdduna. Kon daal ñoom ñu bari njariñ lañu. Xam nga Imaamul Busayri mi ngi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ne ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalami. Dangaa tabe ba dangay maye àdduna di maye alaxira, bari xam-xam ba xam nga li ci téere yi ak la nekkul ci téere yi. Mu mel ni kon ñoom itam dañuy doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam boobu, ca nam Yàlla ci ñoom. Kon dañuy tabe daal, dañuy maye àdduna di maye alaxira. Xam nga da ngay gis koo xam ne dangay ñëw bëgg a falu doon buur, ñaanal la nga dem falu, kooku maye na àdduna. Nga gis koo xam dafa naroon a texe di ñëw ràmm ko mu texe. Kon ñoom daal ñu tabe lañ, maanaam ñu bari njariñ lañu, ñu ragal Yàlla nañ nag te daraja ba gën a kawe. Ragal Yàlla dañ ne ñetti xaaj la.
Ñetti daraja la. Bu njëkk bi mooy tawxiid, gëm Yàlla. Nit ku gëm Yàlla, wéetal ko, nga bokkaale ko rek, kooku ragal na Yàlla. Moo tax dana mucc ci dëkk sawara ba faaw. Nee nañ mooy ñi ñuy wax, mooy li Alxuraan wax wa alzamahum kalimata taqwa. Ragal Yàlla bi ci topp mooy def ndigal ak bàyyi tere. Moom mooy li ëpp ci aay yi nga xam ne moom la ñuy wax ci Alxuraan, ittaqullah wa qulu qawlan sadiidan ak yu demee noonu. Gi ci topp nag mooy ragal Yàlla ci dëgg xaqa tuqaatihi, mooy jox Yàlla àqam. Maanaam ragal Yàlla na mu ware ci baatin, sa ragal Yàlla ci zahir ba mat, ragal ko ci baatin ba mat. Loolu nag mooy ragal Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo ñi àgg ci seen borom subhaanahu wa taala, nga xam ne seen xel ak seen xol ak seen yitte du génn ci Yàlla benn seconde. Mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla.
Xëy na loolu la Sëriñ Saliou di faral di junj, yoo xam ne ittaqullah xaqa tuqaati, ittaqullaha mastataatum.
Mastataatum.
Waaw, kon xëy na xaqa tuqaati yi moom jafe naa àgg, mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla.
Waaw.
Ragal gi yellu ci moom.
Waaw.
Waaye nag nit ku nekk sa kem kàttan nga ragale ko Yàlla, kon ku mënta àgg ca daraja boobee war a mën a
War a mën a jël nekk bu ñaare ba mu ko. Waaw, dëgg la, dëgg la. Kon ñoom ñu ñëpp kon dañuy ragal Yàlla. Ñoom ñëpp dañuy jub ba noppi te dañuy jub te tabe. Jub te tabe mooy jëmm la ñu doon yoo xam ne kenn du ñëw ci ñoom dellu ak loxoy neen. Ku fi ñëw rek ak pas-pas boo mën a am, da nga fi jële njariñ. Ku ñëw ngir àdduna, tabe gi ñu tabe ci seen saayir ni dana tax ite àdduna jëla yëkkati ak lu mu rëy rëy dañ la ko fajal. Waaye ku fi ñëw ngir Yàlla itam, njub gi ñu yor dañ la ca gindi, jubbanti la ba defar la nga jag àdduna ak alaaxira. Mooy li sëriñ bi wax ne fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala. Képp koo xam ne bëgg na ma mbaa mu jàng jëm si ci man, bu ñëwee na nga ko jox ak jub, te mooy ki Yàlla dong tax a jóg. Kooku moom bu ñëwee dañ koy jubbanti, defar ko mu baax àdduna ak alaxira. Ki nga xam ne àdduna ko tax a jóg, kooku bu ñëwee jox ko alal ji muy wut mu dem noonu. Kon daal ñoom dañuy tabe, ku fi ñëw booy wut àdduna danga ko am, booy wut alaxira itam danga ko am. Moo tax nag ñoom ñëpp, ñoom bindeef yëpp la ñuy laabiré. Waaw, amuñu xëj ak seen, kuñ gis ku ne rek dañ la teg ci yoon. Boo ca nangoo jaar baax na, boo ca nangoo wut fekk ñoom teg nañ la ca rek, seen jaan wàcc na. Kon daal ay dañuy digle lu baax, di tere lu bon, te ñëpp lañ koy maasale.
Mu ne yamxu bi taqwan xuzuza nafsi jumlataha yaai uluman min al mawla saniyaati. Kon yamxu danay far bi taqwan ci ragal Yàlla, xuzuza nafsi cëri bakkan, jumlataha mboole seen. Yaai dana muy wattu uluman ay xam-xam, saniyaati yu kawe, min al mawla ca kilifa ga muy suñu borom subhanahu wa taala.
Waaw, mu ne ñoom dañoo ragal Yàlla ba nga xam ne seen ragal Yàlla dafay tax bakkan du am ci ñoom cër. Duñ def dara ngir bakkan, duñ wax dara ngir bakkan, duñ jàng mukk jëm ci bakkan. Lépp lu ñuy def rek, mbaa ñu di ko wax, mbaa ñu di ko melowoo, Yàlla kese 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 lay doon. Moo tax lépp lu ñu wax rek dañuy jàpp ne dañuy mën a waat ne loola Yàlla moo ko wax. Waaw, kon ñoom kon ñu sell daal la ñuy doon, yoo xam ne bakkan du am ci ñoom cër. Bakkan ak i moroom ak i ay farandoom duñu am ci moom cër. Dañuy am nag xam-xam bu bàyyi ko ca seen boroom bu nekkul ci téere yi. Wa allamnaahu min ladunna ilma, muy al ilmu ladunni. Xam-xam yi ñaari xaaj la. Xam-xam yi Yàlla wàcce ci ay téere ñu di ko jàng, ak xam-xam yi Yàlla yoral boppam nga xam ne ku ko soob la koy may te dee su ko jàng. Sëriñ baa ngi wax ne xafistu ma sina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Léeg-léeg xam-xam bi ñuy jàng ci téere yi léeg-léeg moom lañ di ko tudde shariatu. Xam-xam bi nga xam ne moo nekk ca lawxul mahfuz mooy lu Yàlla baax, xam-xam bu Yàlla baaxee nit te du ko jàng, léeg-léeg ñu koy tudde moom itam xaqiqatu. Waaw, lu mel ni xam-xam bi Yàlla joxoon jaamam boobee nga xam ne moo tasewoon ak yonent Yàlla Muusa, ñu bari ne mooy Xadr alayhi salaam, nga xam dafa àndoon yonent Yàlla Muusa ba noppi di xam ay xam-xam yu bare bari yoo xam ne yonent Yàlla Muusa mi mu àndal te Yàlla yónni ko moom xam ko, te moom nee nañ du yonent waaye wàlliyu la. Waaw, kon xam-xam bu jóge ci Yàlla dañ koy am ñoom. Moo tax ñu ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na naar bu ko laajoon sëriñ bu mag bi, mu ne ko wattaqullaha ba mu yàgg lool, wa yuallimukumullah. Waaw, maanaam bu nit ki jàngee li ci téere yi di ko jëfee te sellal te sax ca, bu yàggee Yàlla mën na ko baaxe may ko xam-xam bi nekkut ci téere yi. Man amila bima alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Koo xam ne li nga xam ci lu baax yaa ngi koy def, boo ca saxee bu yàggee Yàlla dana la xamal loo xamutoon.
Mu ne yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lilmuhtadina jamian bilfuyudaati.
Kon yubdi danay feeñal tariqata ahlillahi, yoonu ñuñ Yàlla ya, waadixatan muy aji leer, lil muhtadina ñeel way gind, ñeel way sàkku njub yi, jamian boole seen, bil fuyudaati ci ay bëbbal, ay fuyudaat.
Waaw, nee na ñoom dañuy wane, dañuy jàngale diin, dañuy leeral yoonu Yàlla, islam dañ koy leeral. Leeralin woo xam ne leer yu bari yi jóge ci yi leen di dikkal ci jóge ci seen borom, leer yu bari yi ñu làmboo mooy tax bu ñu leeralee diine rek day leer nañ nañ nañ, leerin woo xam ne day jéggi dayoo. Waaw, ndax dañoo yemu ci xam-xamu kese, waaye dañoo am leer gu mag gu yor gu jóge ci seen borom, muy leeru wax yi, noorul wax yi mooy tax seenu leeral diine day jéggi dayoo.
Mu ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin bil futuhaati. Kullun képp ci ñoom lahu ñeel na ko himmatun yitte joo xam ne yarqaa dana yéege biha ci moom abadan faw ila azizin jëm ci aji tedd ja muy Yàlla, muizzin kuy aji terale, bil futuhaati ci ay ubbee.
Waaw, mu ne kenn ku nekk ci ñoom day am yitte ju kawe. Ku nekk ci ñoom am na ak foo mën a àgg ci daraja, am na leneen loo teg sa bët lu ne ci sa kanam loo xam ne moo lay tee nelaw, xam foo toll yaa ngi kër kër ngir jot daraja jooju nga xam ne moo ne ci kanam. Ndax Yàlla amul fu mu yem, ay mayam kon du am fu mu yem. Xam kon du nit ki gën di kawe ci boroomam, di gën a gis ay mayam, di gën a am xamante ci moom, di gën a wéy. Waaw, kon ñoom daal duñ daj ci benn yoon, duñ teg seen laxasaay benn yoon. Jamono yu nekk seen pas-pas day yokku, jamono yu nekk ñu ngi am ay yitt, ay bëgg-bëgg yu bees yu ñuy xar seen kii ngir jot ci.
Yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Yaral xafaaya dina gis yu nëbbu yi bi aynil qalbi ci bëtu xol, zahiratan muy aji feeñ, kama yushahidu ni muy gise ma taxtal akinnaati la ca ron, maanaam ndaxañteef ya lañ nëbbu. Waaw, kinnu dafa mel ne mooy lu dugg fenn.
Waaw, luñ tëj fenn.
Luñ tëj fenn,
waaw, luñ tëj fenn loo xam daa ne ci biir dencukaay. Waaw, ñoom dañuy am basira daal, dañuy am basira bu rëy, dañuy am basira bu rëy boo xam ne moo leen di may lu dara nëbbu nëbbu ñoom dañ koy gis. Xam nga nit ki dafa am bët ak xol. Gisub bët la ñuy wax basar, gisub xol la ñuy wax basira. Kon xol day gis ni bët di gise. Bët ay jëmm lay gis, waaye xol ay maanaa lay gis ak i mbóot. Su ko fee ñu ne xol day fattu ni bët di fattoo. Bët li koy fatt xam nañ ko, waaye xol li koy fatt moom mooy lu dul Yàlla. Saa yu dara duggee ci xol bi te du Yàlla rek, day fatt bët ba. Fa kullu taari'in min al axyaari fi l qalbi maani'un min al anwaari. Isil basiratu ka misli l basari yamnauha ka zarratin min nazari. Ginnaaw ñoom nag seen xol dafa set wicc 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 ba Yàlla dong nga cay ne, leneen du ca ne. Kon xol yi day fees dell ak leer. Leer boobu nag day mel ni seetu boo xam ne lu jàkkaarloog moom rek mu daal ko gis loola ak lu loola nëbbu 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 nëbbu.
Mu bamtuwaat leeral bay boobu way wi. Waaw. Yaral xafaaya bi naka bamtuwaat.
Waaw.
Leeral bi rek.
Waaw, mu ne kon kenn ku nekk ñoom day am basira, maanaam day am bëtu xol boo xam ne ci lay gise lépp lu man di doon, lu dara nëbbu nëbbu ci mbiri baatin, ci lañ dañu am bëtu xol boo xam ne ci lañ koy gisee. Ndax dañuy wax ne xol day gis ni bët di gisee. Bët jëmm lay gis, waaye xol nag dëgg lay gis, dëgg ak baatin. Bët day xol day fattu ni bët di fattoo. Bët li koy fatt xam nañ ko, waaye xol li koy fatt moom mooy lu dul Yàlla rek. Saa yu dara demee ci xol lu dul Yàlla rek day fatt bët bi. Ñoom nag ginnaaw seen xol dafa set wicc, fees dell ak Yàlla, kon day fees dell ak ay leer ak mbóot. Mel ni seetu bu rattax bu set wicc wicc bu dara xomaagut. Seetu boobu lu jàkkaarloog moom rek da cay daal di feeñ. Moo tax kon ñoom dara dootul nëbbu ci seen kanam, ndax set gi nga xam ne moom la seen xol set. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu ñu doon xool li mu wax ci ay nit ci lu li mu wax, li mu nett nit ñi, li mu wax nit ñi ci seen mbir lu dikkagul, daanaka ni suuf la toll. Bari na lool ci nit ñi, ci magi taalibe yi ñoo xam ne xamal na leen ne yow diw yaa ak diw seeni bàmm, yéen seeni kër yi àjjana yéen ñooy jàkkaarloo. Wax na ko ay jigéen, wax na ko ay góor. Te ñu ngi ko mas a wax ñu ne buñ demee fee ñu leen denc fee fa Tuuba, seen bàmmeel, seen armeel yi ñooy jàkkaarloo. Waaw, ñu ngi ko mas a wax tey mbooloo lañ ci ay góor ak i jigéen. Dañ wax ne yéen seen kër yi àjjana yi, seen buntu kër yéen war ngeen a Fasante kóllëre ndax seen bunti kër yi àjjana yi ñoo jàkkaarloo. Nga xam ne ba mu leen koy wax ginnaaw bi dañuy dund lu yàgg ba ku nekk wuy ji borom ñu rob ko, keneen ko wuy ji borom. Bu ñu leen robee ba noppi rek buñ xoolee dañuy gis ne seen ñaari armel yi ñoo jàkkaarloo. Xam nañ ne armel benn mu nekk am pax ci paxi sawara wala mu nekk ab dër ci dëri àjjana, rawdatun min riyaadil janna wala xufratun min xufarin naar.
Yaxwi diyaan ka dawi shamsi xaytu naxa yaxza biha kullu shaxsin zi stinaaraati. Ne yaxwi danay làq diyaan ak leer ka dawi shamsi, leer gu mel ne leerub jant, xaytu naxa fu mu jublu. Yaxza danay làq biha ca moom leer googe kullu shaxsin, dana jëpp jëmm joo xam ne zi stinaaraati boroomuk leerlu la. Wala dana ca xejj, dana ko am.
Waaw, ñoom kon kenn ku nekk ci ñoom day am leer gu mag gu ku nekk daal day mel ni jant. Nga xam ne ku ñëw ci ñoom te bëgg ak leer, taxoog ñoom te sell, bu yàggee kooko day am ak leer. Moo tax taalibe yu mag yi diir bu gàtt lañ daan taxoog sëriñ bi, buñ fa jógee fees dell ak leer. Nga xam ne boo leen di laal lu mu néew néew rek ñu daal di follankaar, mën a naan sotal ak ndox buy bax, wala ñu mën a daw ci ay seeni sàkket, wala ñu wax lu dikkagut, wala ñu demee noonu. Fekk kon leer ga ne ci sëriñ bi moo feeñ ci ñoom. Xam nga fi mu ne ni mu ko leer la fii, ni mu ko misaale ci jant. Ñu xam ne jant bu nekk xam nga am na ay biddiw yu koy yu jëlee ci moom leer, ñuy wax système solaire. Suñ suuf si xam nañ ne jant bi ci lay niitoo. Weer nii jàkkaar loolu bu guddee leer gi ci nekk ci jant bi lay jógee. Kon noonu nga xam ne noonu la jant di leerale biddiw yi ko wër, ba booy xool yow biddiw bi mbaa ngay dund ci kawam da ngay defee ne leer gi ci moom la ne. Nee na noonu tam lañ mel ñoom. Nga xam ne dañuy am leer gu rëy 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 boo xam ne mbooloo mi taxu ñoom lu ñu bari bari, ku nekk dana ci am cër bu mat sëkk. Kon loolu nee na bokk na ci seeni melo.
Yaxibu an kulli kawnin lil mukawwini za nuurin azimin wa sirrin min guyubaati. Yaxibu danay fàddu an kulli kawnin walif mbindeef yépp, lil mukawwini jëm ci aji bind ja muy Yàlla, za nuurin azimin di boroom leer gu màgg, wa sirrin ak mbóot, min guyubaati ci ay xëybu.
Waaw, fii wax na fi ñaari yëf yoo xam ne kenn ku nekk dina ko am. Bu njëkk bi mooy kenn ku ci nekk ci ñoom day jeex ci boroomam. Kenn ku nekk ci ñoom day jeex ci boroomam ba mel ni kenn amatul ku dul boroomam rek. Du xam dara ci liy xew, du ca bokk itam ci yëgam. Am fu mu toll xelam ak xolam ak xalaatam ak yëngutoom ak dalam ak léppam rek ci Yàlla la koy def. Nga xam ne bu doon jaxasoo nit ñi di lekk ka naan ak wax ak yooyu yëpp itam taxut jëmm jee koy def nii ci kaw rek nii, waaye biir ba moom boroomam lay àndal. Kon ñoom dañuy nekk li ñuy wax kaa'inun baa'in, ku fi nekk te newu fi. Kon mi ngi fi waaye nekk ci ñoom noonu lay mel, dafiy nekk te du fi ne. Day jaxasoo nit ñi ci kawam nii, waaye biiram suñu borom la cay àndal. Kenn ku nekk nag dana am mbootum xëy bu mag a mag a mag mu yàllay denc ci moom, muy ak jagleem.
Ne yamxu an il qalbi reynan qad yudannisuhu maxwal mugassili an sawbi najasaati. Ne yamxu danay far anil qalbi ci xol ba reynan ay tilim tilim, ay tër, qad yudannisuhu yoo xam ne ñoo koy tilimal, maxwal mugassili ñi nga kem faruk aji póot an sawbi najasaati ci mbubb moo xam ne dafa am ay sobe, na mu koy raxase noonu lay raxase xol.
Waaw, xam nga waxoon na ci ginnaaw ne ñoom ñëpp dañuy xam jàngoroy xol yi. Tey nag mu wax ne fii dañuy saafara jàngoroy xol. Kon ñoom ku jokk ci ñoom, taqoog ñoom, jàngoroy xol joo mën a am ak lu mu dëgër dëgër bopp danañ la ko raxasal ba mu set wicc. Nga xam ne ku jógee ci ñoom daal boo delloo da ngay set wicc ci ay jàngoroy xol, ni mbubb moomu ñu fóot ba mu set di sete ci taq-taq ya ca nekkoon. Waaw, kon daal ay fóotkati xol lañ, mooy ay yarkat yu mag daal lañ.
Ulaika alqawmu la yashqa jalisuhumu iz yaksibuuna almuridina saadaati. Mu ne ulaika alqawmu, yooyu le sang, yooyu le kilifa, la yashqa du texee di jalisuhumoo aji jekkaaleeg ñoom, ku toog ak ñoom, is ngir yaksibuuna danañu fàggul almuridina taalibe yi assaadaati ay texe.
Yow daa mel ni dangaa def alqawmu mu nekk badal ci ulaik. Waaw, man bu kii moom mubtada xabar la.
Xabar, waaw, ulaika alqawmu.
Waaw.
Waaw, mën naa nekk ñooñu ñooy Ñooy gaaya daal.
ñooy gaaya. Waaw.
Ba tey.
Waaw, kon ñi mu wax fii ñi nga xam ne ñoom lay tagg bi ñu jógee ba léegi di wax seeni melo, Nee na ñooñu ñoom ñooy gaa yu baax yi. Gaa yu baax yi dëgg daal mooy ñi mel nii. Xam ne kon boo xoolee ni mu ko waxee ci naxu bi, ulaayika al qawm, xam xasr la. Nga xam ne kon ñi mel nii daal ñooy gaaya. Ku mel nii da koy woote waaye doo doonu ko. Mooy kon nag ñooñu nag kon ñooy ñi mën a xettali doomu aadama. Mooy ñoo xam ne ku leen def ñuy sa wéttal, di toog ak ñoom, da ngay taxe. Waaw, te doo ca texee di mukk.
Teg ci ni tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon tuuba texe li abdin ñeel na jaam muridin buy aji namm, saadiqin buy aji dëggal, lahum ñeel leen, bi xidmatin ci liggéey, aw bi xubbin wala sopp, aw hadiyaati wala ay hadiya.
Waaw, mu ne ñooñu mu waxoon ne ñooy sang yi, ku nekk seen taalibe, koo xam ne nekk na seen taalibe dëgg-dëgg, ku nekk seen dëgg-dëgg taalibe, di sopp leen, di leen liggéeyal wala nga di leen jox addiya, nee na kooka moom dana taxe. Waaw, ku nekk seen taalibe, bëgg leen, mbaa nga di leen liggéeyal, mbaa nga di leen jox addiya, nee na da nga taxe ndax daraja yi nga xam ne moom lañ am fa Yàlla. Kon fii bayit yi dafay leeral teggin yi nga xam ne moom la ab taalibe war a àndee ak sëriñam. Lenn ci teggin yi lay leeral. Xam nga am na foo xam ne nee na teggin yi ñeent la, muy sifaatu saadiqil murid bi sa arbaatun ba yéy jeex. Ñeent yooyu boo ko xoolee benn ba la tudd fii, mooy xubb. Waaw, xubb la tudd fii rek. Des na yeneen ñett yoo xam ne kon ci ñeent foofu la ne. Xam nga tudd na fi ñetti yëf, waaye ñetti yëf yi benn la. Daf ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiya. Bu leen bëggee mbaa mu di leen liggéey mbaa mu di leen jox addiya. Wante liggéeyal gi ak joxe addiya gi li koy tax, li koy waral mooy xubb boobu. Waaw, maanaam bëggeel gi ne ci xol bi, ci xolub taalibe bi, moo bu dëggoo ci moom, mooy tax faaw dana liggéeyal sëriñ bi, mbaa mu jox ko alalam. Waaw, koo xam ne nanguwut a ñaqal sëriñ bi mbaa nangu koo jox alalam, kooku bëgg gi mu woote woo ci sëriñ bi nekkul dëgg ci moom. Kon bëggeel gi bala ñu koy mën a nangu, day am firnde ju koy wane ci bitti. Firnde ja nag mooy jëf ju feeñ. Benn mu yëkkati alal joxe, nangoo joxe alal, mbaa mu nangoo joxe ñaqam. Moo tax ñu ne Sëriñ Fàllu daana wax ne ak taalibe ñaar la, ñaq ak ñuqi. Waaw, ndax mooy firndeel ne bëgg gi nga bëgg sëñ bi dëgg la ci yow. Mu des yeneen ñettaat yoo xam ne kon fële la ko wax, mooy topp ndigal ak bàyyi tere, ak lépp lu sëriñ bi def nga ànd ci, ak bàyyee ko sa bopp, bañ a wutal sa bopp, bañ a tànnal sa bopp, bañ a jox sa ndigal sa bopp. Waaw.
Waaye buñ seetloo bayit wi, day mel ne dañuy gis kon ñaari ay daraja. Kon dafa mel ne murid sadiq dafa mel ne ay daraja kon. Ndax bu ma seetloo fii dafa mel ne ki nga xam ne dafa bëgg a texe, kon bu doonee seen taalibe bu dëggal, liggéeyal leen, sopp leen, jox leen addiya, muy ñett yi, kon moom dina texe. Waaye fële sifaatu sadiqil murid dafa mel ne ki nga xam ne moom dafa bëgg a àgg ci ñoom.
Ci Yàlla, waaw.
Nga xam ne moom ku boole lële day mel ne yudriku siqaat. Nga xam ne ko kii moom, xam kii moom dafa mel ne man da nga xam ne moom texe moo ko yitteel na dugg àjjana. Waaye ki nga xam ne dafa bëgg bokk ci ñoom moom di defar, di ràmmee, kooku moom dafa mel ne ñeent yële mënut a ñàkk.
Waaw, xam nga li ñu doon wax ci ginnaaw ne nit ñi ñett lañu: muridu dunya wa muridullah wa muridul axira wa muridullah. Ñu ne muridu dunya kasir wa muridul axirati qalil wa muridullahi aqallu min qalil. Léegi ñii àdduna rek, am na ñoo xam ne àdduna rek lañ soxla ci sëriñ bi. Bu ñuy ñëw àdduna dong lañ bëgg, place bu ñuy wut wala nguur gu ñuy sàkku wala yitte ju leen jaaxal wala feebar bu leen dal wala nangam ak nangam. Bu ñëwee bu leen ko sëriñ bi fajalee léegi loola moo leen yëkkati woon. Murid dunya la. Muridul axira mooy koo xam ne moom dafa bëgg a texe rek nii, sawara daal lay bañ a dem, bëgg a tabbi àjjana, comme ni nga xam ne ñun ñëpp ñu bari ci ñun loolu mooy suñu jubluwaay. Loolu ñoom àgg nañ ci seen daraja, ci daraja ci Yàlla foo xam ne ku leen bëgg defal leen dara rek, ku leen bëgg rek, bëgg wér, ñaqal leen, sag texe mën na caa sababoo. Ñoom texeel doomu aadama, maanaam Yàlla texeel doomu aadama ci ñoom du dara ci ñoom. Gis leen rek, siyaare ji leen benn yoon. Am na ci yoo xam sax xëy na mënees deesu ko wax ndax day yomb bu ëpp, waaye daal texeel doomu aadama daal lu yomb la ci ñoom daal, ci kàttan ci ku ko suñu borom namm ci moom. Waaye nag loola rek taxu leen a jóg. Li leen tax a jóg mooy defar nit ak yóbbu ko ci Yàlla. Loola nag ku ko bëgg du yem ci, am na leneen lu muy defaat. Ni ñu ko misaale woon ci waa dëkk ba, bi buur ba yónnee ndaw yi, ñi ne leen damaa bëgg ngeen yëg ne yéen waa dëkk boobu ci sama réew ngeen nekk, maa leen yilif, Nangam ak nangam laa bëgg ngeen di ko def. Ñenn ña lànk ne dëkk bi amul borom, ñun ñoo moom suñu bopp, doon ay yéefar. Ñi nangu di doxal li buur bi santaane ci dëkk bi, waaye dañoo toog ci dëkk bi. Ñenn ña ne ñun dañoo bëgg a dem seeti buur, mooy ñu jëm ci Yàlla, ànd ak ndaw yi dikkoon di wax lool mu yonent yi. Bañ demee ba àgg ci Yàlla, Yàlla teral leen ñu dellusiwaat. Bañ dellusiwaatee nag, ñañ fa ña nangu woon te toogoon ñaari xaaj lañu. Ñii dañoo dikk sargal si leen, di leen laaj sëriñ. Bu ko defee ñooñu mooy ki nga xam daa bëgg a texe rek ci sëriñ bi, waaye bëggut àgg ci Yàlla, mu texe la bëgg noonu rek. Kooku sëriñ bi ci sëriñ bi ki àgg ci Yàlla yow indi moom ci la bëgg. Kon kooko bu ko defalee, bu ko joxee addiya, mbaa mu liggéeyal ko, mbaa mu kii ko ci baax suñu borom, mën na tax texe ëllëgam amee ca. Am ñoo xam dañ ne kat yéen ñii ñee nañ leen ci dem gi ngeen demoon ak li ngeen indaale, danoo bëggoon bu ngeen di dellu ngeen yóbbu nu. Su ko defee nag ngeen leen kon laxasaayu leen, ñu laxasaayu, ñu ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ba yóbbu leen ñoom it ñu àgg ni ñu àgg ñoom. Waaw, bu ko defee ku ci nekk ci ñoom nag murid la fi mu. Waaw, maanaam ki waaju baax ji ñaar day am. Benn, yow daal ñee nga ko ci baaxam gi, bëgg nga ko, waaye foofu nga yam, loolu dana la jariñ. Wala ñee nga ko ci waa ci melo yi, bëgg nga ko, waaye dangaa bëgg a mel ni moom, kon da ngay def ni moom. Kon ñaari murid yooyu moo am: murid bi bëgg a baax ak bi bëgg a texe. Waaw, nit nag mën naa texe te du baax, waaye ku baax nag da nga texe moom, insha allahu taala. Amiin.
Mu mel ne déggu bayit yi dafa siiw lool.
Waaw.
Mu mel ne am nañu bëgg a tënk ak jariñu kon ci ñett yi: liggéey, liggéeyal sëriñ bi, wala sopp ko, wala jox ko àddiya. Mu mel ne lu dul loolu kon du am solo. Te mel ne sëriñ bi waxaat na feneen yoo xam ne tudd na fa tuubaale abdin muridin, yoo xam ne teg na ci leneen lu bokkut ak lii.
Dëgg la.
Muy laaj kon ñu war a boole ñaar yooyu. Am na fu muy wax tuuba li abdin muridin yaabudullaha
rabbahu, li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba.
Waaw, kon day mel ne booba
ak feneen fu mu wax ne tuuba liman hamma bi ilmin za nazar. Waaw, kon am na foo xam ne daf ne texe kuy koo xam ne jaamu Yàlla nga, buy jaamu Yàlla, di jàng alquran, di tënku ci ndigali alquran, bàyyi ay tereem, kooku dana texe. Kon mooy ne jaamu Yàlla, ku sax ci jaamu Yàlla da nga texe. Kon dafa waree ne foofu ne jaamu Yàlla yoon la wu ñuy texe. Te mu wax ne wa fil kitaabi fasalu ahla zikri tuuba liman hamma bi ilmin za nazar. Yàlla nee na ci alquran ku xamut na nga laaj ñi xam na nga. Waaye mu ne kon koo xam ne yitteem yëpp mu ngi ci jàng xam-xam ak gëstu ko ak jëfe ko te sellal, kooku itam moom tam dana texe. Nga xam ne kon su fekkee texe yoonu texe goo xam ne yoonu jëf la, yoon nga xam ne moom yoonu jëf la wu ñu rëdd mu leer nañ, moom ku ci jaar da nga texe bi isnillahi taala, mooy xam lu baax te di ko def, xam lu bon te di ko baax. Loolu moom mooy texe goo xam ne nit ki moo koy daa jaar ci yoon woo ku koy tax a def. Beneen texe bi nag mooy texe goo xam ne kii yeeyewu ko woon, waaye dañ ko baaxee. Mel ni koo xam ne defoon na lu war a tax ñu jàpp ko, tëj ko, ñu tinu ko. Tinu nag léegi Yàlla xam kañ la tinu gay am. Yàlla moo xam.
Ñu naalu bi qafwi rasuli almustafa rutaban salla alayhi allazi yuti almaziyaati. Naalu am nañ bi qafwi rasuli ci xeñtu ci roy yonent bi al Mustafa kadiku ñu tànn, amee nañ ca rutaban ay daraja. Salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom allazi yàlla mi nga xam ne yuti dana joxe almaziyaati ay may.
Waaw, nee na ñoom daal yoon wi ñu jaaroon mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon. Ci sunna si yonent bi daal ci lañ teg seen tànk, ndax neewoon na man talabal wusula lil jalili fa ya'tasim bi sunnati rasuli. Yoon wi jëm ci Yàlla, jëm àjjana, moom mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa man lam yalij nahjahu yuntazar bi ghullin saqilin wa naari mafhum. Koo xam ne jaaruloo ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na sëriñ bi nee na ña ngi koy xaar ak ay ceen yu diis a diis ak sawara wu tàng tàng. Kon sunna si yonent bi sallallahu mooy yoon wi jëm ci Yàlla, mooy yoon wi jëm àjjana. Mu ne nag ñoom ci yoon woowu lañ jaaroon ba daraja yi nga dégg ñu ne koy waxal yëpp yëpp ñu ngi ko amee ci jaar googu ñu jaar ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mooy naalu bi qafwi allazi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati. Naaloo amee nañ bi qafwi allazi ci xeñtu la nga xam ne topp la nga xam ne jaa a dikkee na ko al aminu ku ñu wóolu ko bihi ci moom muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alayhi yàlla na nekk ci moom minhu tukkee ci moom salaati sama julli kulla saati sépp saa.
Mafool bi.
Min al manaqibi ma la yaxtawi qalamun wala lisaanun bi xatin aw xikaayaati. Kon am nañ min al manaqibi ci ay kiimtaan Ci ay daraja. Maa la maa loo xam ne laa yaxtawi mënu koo làq xalamun xalima wala lisaanun du caagi nag làmmiñ bi xattin ci mbind aw xikaayaati wala nettali. Maanaam xalima mënu koo bind, làmmiñ mënu koo nettali.
Dëgg la. Waaw, nee na daal roy boobu ñu doon roy yonent bi sax, jaar gi ñu jaar ci li yonent bi indi muy diine, topp gi ñu topp diine lislaam, topp gi ñu ko topp, amee nañ ca loo xam ne ci ay may yu leen Yàlla may, loo xam ne mënee su ko bind ci xalima, mënee su ko nettali ci làmmiñ, ndax bariwaay ba ak rëyaay ba. Maddaliyal xaqul mubin maa lil bariyati yadin wa maa li xayri laa yadin min busharin wa niami. Waaw, mu ne Yàlla mi nga xam mooy dëgg te fes, may na ma loo xam ne bindeef yépp xam na, teg nañ ci seen bët, waaye may na ma loo xam ne kenn ku dul man xamuloo ko ci ay mbég ak xéewal yi tey ak ëllëg. Moom loolu dafa dëggal, wax na wàllu bopp moom ci bayit yi foofu. Waaw.
Mu ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati. Minha bokk na ca tabaxuru géeju fi ilmi shariati ci xam-xamu sharia ma ilmi alxaqiqa ànd ak xam-xamu xaqiqa min qabli riyadati njëkk tàggatu ga.
Waaw.
Isirtiyaadun maa al irshaadi qablahuma min jaalibaati gururin ma shaqawaati. Is ngir irtiyaadun tàggatu, maanaam xanaa mooy jihaar ak sa bakkan, maa al irshaadi ànd ak di gindee, qablahuma njëkk xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa, min jaalibaati gururin mi ngi bokk ci yiy bijji ak woru, ma shaqawaati ànd ci texee di.
Waaw, kon nee na kiimaan, maanaam daraja yooyu ñu am, manoore yi ñu am ci xeñtu gi ñu xeñtu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp gi ñu topp lislaam, bokk na ca dañuy géeju ci xam-xamu sharia ak géeju ci xam-xamu xaqiqa bala ñoo sóobu yoonu Yàlla ak bala ñoo tarbiya, bala ñoo tarbiya wu ak tarbiya daal, dañuy géeju ci ñaari xam-xam yooyu. Xam nga xam-xam moom mooy li war a jiitu ci mbir mu mën di doon. Yoon wi jëm ci Yàlla la ci jëkk mooy jàng. Wal ya'lamanna kullu zakiyin wa balid anna allasi yuxaalifu al-xaqa tariq wal xaqu bad'ul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawuf majidi muntahijan mazhab ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Nee na ñi am xel ak ñi amul xel ñëpp war nañoo maase xam ne ku jëm ci Yàlla te jaaroo ci yoonu dëgg, dañ lay dàq. Dëgg nag mooy ku jëm ci Yàlla la mu war a njëkk a def mooy na njëkk a jàng. Du jàng, la mu war a njëkk a jàng mooy tawxiid, teg ci fiq, teg ci tasawuf, te tënku nag ci mazhab ahli sunna wal jamaa. Kon njàng moomu mooy li war a jiitu ci lu nit ki war a def. Ñu bari dañ naan ak taalib bi ci jiitu mooy jébbalu, waaye jàng moo waroon a jiitu, moo war a jiitu jébbalu. Mag ñi dañ naan jàng ba àggal soog a dem jébbalu, ndax boo jébbalu da nga war a tarbiyawu, te tarbiyawu njàng koy jiitu. Boo demee ci tasawuf subaan ma nga naan awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min tawxiidi wa baadahu taxsilu ma yusaxihu bihi furuudu ayn fi ma sarrahu wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yadi mukamili yaqfu rasul. Ab taalib li mu war a njëkk a def mooy jàng tawxiid ba xam ko, jàng fiq ba xam ko. Su noppee nag bu bëggee àgg ci Yàlla mu dem jébbalu ji te tarbiya wu ji. Kon léegi ci ñaari xam-xam yooyu mooy xam-xamu sharia ak xaqiqa, soog a soobu ci yoonu Yàlla ak soog caa jiite. Nee na loolu bokk na ñoom ci seeni melo, ndax nee na kuy jihaar bakkanam, maanaam kuy soobu ngirum tasawuf wala mu di ca tarbiya te géeju ci ñaari xam-xam yooyu, mën naa woru moom ci boppam, mbaa mu war ña nga xam ne, mbaa mu waruloo ña nga xam ne ñoo koy topp. Balaa nit tam ngir nit ki mën a mucc nag ci waru boppam ak war ñi muy àndal, day géeju ci ñaari xam-xam yooyu.
Kon xëy na xam-xam bi moom farata la ci ki nga xam ne dafa bëgg a irshaad wala mu bëgg a riyaada, maanaam def riyaad bakkanam. Waaye xam na ki nga xam ne moom dafa am xememteef rek, donte xamagut, mais mu ñëw joxe boppam. Ki nga xam ne kon moo xam moom moo koy tàmbuleel ca tàmbulikaay ba.
Daa dëgg la.
Nga xam ne kon moom sañ na ko jóg rek bëgg a sóobu. Waaye bu sóoboo ca kam yi sóobu, kooku mooy xam étape bu njëkk ba teg ko Delloo ko ca.
mu delloo ko ca. Waaw, ci yoon. Waaw, loolu dëgg la, ndax suñ ñetti daara la daan am: daaray alquran, daaray xam-xam ak daaray tarbiya. Ku ñëw rek daara joo tollool mu yóbbu la ca, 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 tollool.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.